Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi ñi nga xamante ne ñooy suivre Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV. Sunu teewaay fii ci Njaxiraat nag, li ko waral gis ngeen ko, mooy jëmm ji ñu dendal, mu nekk koo xamante ni Yàlla da koo teg wéradi xel ba pare, niñ koy waxee rek, saay-saay yi tamit demati ci moom ba Yàlla def mu tollu ab diggante, ñu woo ñu fii pour ñu ñëw xool si ko. Ñoo ngi wax ak moom pour jéem ko identifier, pour xam ay mbokkam, pour jéem a xam nu ñuy def ba mu delluwaat ci ay mbokkam. Waaye nekkut koo xamante ne ni tey li ñu koy laaj sax mi ngi ñu ciy tontu, li ñu koy laaj ak lim ñuy tontu sax déggoowul, waxut ak ñun. Xam naa ne nag boo ko xoolee ba ci biir amoon na jëkkër, ndax mi ngi koy wax ci biiri kàddoom, mi ngi naan doon naa sëy, am naa juróomi doom, yooyu yëpp wax na ko fi. Mu nekk loo xamante ni lu doy waar la, te boo ko xoolee xam ne ci buntu àddunaam la toll, nekk xale bu ndaw. Ñi ngi fi nag, dinañ jéem suñ kéemtalaay kattan ba xam ay mbokkam, wala ñu xam fan la dëkk, wala ñu xam ku xam ci moom dara ngir ñu mën koo dimbale. Ndax wax dëgg Yàlla, mbedd mi ni mu ko waxee léegi ci biiri kàddoom, mi ngi naan ñu dañ may bàyyi may fanaan ci mbedd mi, te loolu du yoon, te wax na dëgg. Comme moom sax dem na ba xam ne fii ñu koy bàyyi muy fanaan du yoon mu di fi fanaan, te ñu nit bu nu sañoon dootu fi fanaan, ndax mbedd mi moom du sécurité sax ci ku ànd ak xelam, sàkkantuma ku àndut ak xelam ba pare di jigéen di xale. Kon daal li ñuy def rek bala ñu fee jógee, dinañ lijjanti nu ñuy def ba mu delluwaat ci këram, mbaa ñu xam ay mbokkam, xool lan moo ko bàyyi ci mbedd mi, incha allahu rabbi. Bu ko defee ñuy wax ne rek képp koo xamante ne nii gis nga tey jëmm ji ñu toogal, ngay mbokkam, mbaa nga xam ko, mbaa nga xam mbokkam, mbaa nga mën ñoo dimbale ban xami mbokkam, ñoo ngi la ciy xaar. Koo xamante ne nii loolu ñu wax dal na la, nangu ñu woo ci numéro 77 190 77 67, 77 190 77 67. Boo ci wootee, boo nu jotee rek, incha allahu rabbi. Ah, bëgg nañ ci daal ay renseignement bala ñoo tëdd tey ci lal. Bëgg nañoo xam ay mbokkam, bëgg nañoo xam ku xam ci moom dara, ndax wax dëgg Yàlla moom mi bu nu sañoon duñ ko bàyyi ci mbedd mi, ndax ku ko xool xam ne soxla na ku ko accueillir. Te wax dëgg Yàlla fii mu toog nii amul sécurité ci moom, te it saay-saay yi dañoo bari. Au lieu que ñu bàyyi ko ci jàmmam, waaye di ko sonal ak boo ko xoolee nii xam ne am na nu mu demee. Gis nga ko bi nu fi ñëwee ba léegi ci dem rek lay kii, waaye nag ñoo ngi bëgg daal képp ku ko gis daal te xam ci moom dara rek nga woote ci numéro boobu ñu joxe, 77 190 77 67. Jaa ngeen jëf. Kon ñu jox leen suñu président association Baye Cheikh Niang, moom it mu dolli ci ay kàddu. Bisimilah.
Jaajëf mbokki jullit yi, mbokku taalibe yi, rawatina képp kuy jaamu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Lii fi xew rek njëkk dafa metti. Bu doon góor sax mën nañoo wax, waaye jigéen la, doon koo xamante ni yaay la, rakk la, mag la, bàjjan la, lépp loo xalaat loo xamante ni jigéen da koy nekk, moom da koo war a nekk. Nattub Yàlla la ko Yàlla teg muy feebaru xel. Wallaay warul woon a tax ñu abandonné ko. Boo demee sax ay mbokkam a ngi koy wër, xamuñu fan la ñu mën a jaar pour mën koo gis. Waaye Ànd Taxawu Ñu Wéradi ubbil nañ leen bunt bi ngeen di jaar pour gis seen mbokk. Bu ngeen ci néewee doole, woo leen ñu te Yàlla tax, ñu ñëw jàppale leen ci, dimbali leen ci. Amaana ba muy génn ci seeni kër, boo demee nag wannul woon lor, waaye kii nga lii nga xamante ne moom moo ko fekk ci mbedd mi muy wannu lor. Metti na trop ba ci kanamu Yàlla. Mu nekk jigéen ju wérul, te xam ngeen jigéen ju wérul ju nekk war na ci moom ñu koy yóbbu ci hôpital yi muy def visitam, ñu xam tolluwaay bi fan la nekk, ñu xam feer yi lan moo ko manqué, deret jeeg lépp lu ci mënti nekk. Tey jii amu ko, mu ngi fii ci mbedd mi, tëdd ci benn cité fii ci Njaxiraat. Wax dëgg Yàlla, waa cité bi, voisin yi gis ko am ci moom yërmande, wooñu ngir ñu dimbali ko te Yàlla tax. Li ñu mën ci moom njëkk mooy moom mii nii ñu jël ko image ngir wër ay mbokkam, ndax xam ngeen ni jigéen ju wérul la, te xaw ma kan moo ko teg jëf ju ñaaw jile. Am feebaru xel njëkk metti na, nekk ci mbedd mi metti na, say mbokk won la ginnaaw metti na, ñu fekk la ci mbedd mi di la tëddee. Ana tey ki nga xamante ni moo ko yóbbee wan na lor gi, ana nan la séqeeg moom? Est-ce que gaañu ko bi mu koy def? Est-ce que xalaat na Yàlla bi mu koy def? Est-ce que bàyyi na xel ni ëllëg yomal xiyaam dina njegenaayoo loxo ndeyjooram? Ànd Taxawu Ñu Wéradi di leen woo ci képp koo xamante ni xam nga jëmm jile, woo ñu ci lu mu gën a gaaw te Yàlla tax, ñu sauver ko, jëlee ko ci mbedd mi. Ay mbokkam, ay waay, woo leen ñu te Yàlla rek tax, ndax xam ngeen ni kii de soxla na ay mbokkam, soxla na ay mbokkam. Wax na ko ci biiri kàddoom, nee na doon na sëy, am na ak njaboot. Ana njabootam googu? Ana borom këram boobu noonu? Bu leen xaar, bu ngeen ci néewee doole, ñun dinañ leen ci wéttali te jëmmi Yàlla rek tax. Mënuñu ko yóbbu hôpital parce que dafay laaj accompagnant.
Comme ni ko Baye As waxee, mais vidéo baa ngi noonu, partagé leen ko ngir mu gën a yaatu ci àdduna bi. Ay mbokkam mënuñoo réer ba jeex takk, ndax ñoom ay sénégalais lañ. Kon sénégalais yi nañ génn, génn leen. Ku ko xam waa ku xam ku ko xam na woote ci 77 190 77 67. Xool leen, lii metti na lool. Xool leen ko, li muy wax ak li ñuy wax wuute na, bokkul ak li ñuy wax. Tey jii moom monde bi mu nekk la fa nekk rek lay wax, waaye ki nga xamante ni moo nekk ci monde bi ànd ak xelam ñëw fekk doomu jàmbur am feebaru xel nekk ci mbedd mi, nga sëy ak moom ba mu jële ci wann lor. Est-ce que tey bu amee doom di nga ñëw taxaw reconnaître ni kii sa doom la? Doom ji tey bu màggee ana fan lay wëree ji baayam?
Pare ma jox la beneen wutal la ndox mu tàng nga sangu.
Summi lu kuñ ñu may alampa Fadima ak Baye Ndaw ñooñu di ma summi di ma summi di woyal ko sama taat bàyyi ma tuuti rek.
Léegi yow foo jëm?
Nde oto yi ma am moom lañ may moom lañ
Day dem de, ndaw si ne day daw de.
dina ya man xa magum jëmm laa, doom yi laa am juróomi bant, juróom benn bant. Bàyyi leen ma tout tranquillement, bàyyi leen ma, bàyyi leen ma laa wax. Leen ma indi la njabootu maam Oumy, xam naa leen bu baax, ñoom ñëpp xam naa leen, ku dul woon ñoom si ñoom ñëpp ñu ngi fi. Bàyyi leen ma, bàyyi leen ma, bàyyi leen ma laa wax.
Waa taxawal, ñun defuñu la dara, wuy ma.
Dëgg, bàyyi leen ko. Waaw, wuy ma, kaay, man maay wax ak yow.
Bàyyi leen ma.
Waa ñoom nañ la bàyyi,
bàyyi leen ma. Boo leen bootu doom di daal sànni seen doom yi saa, bàyyi leen ma.
Ñoom nañ la bàyyi, man ma wax ak yow. Wuy ma, waaw, wuy ma, xanaa bëggoo nekk sama xarit.
Waa demal toog, waa demal toog, demal toog léegi, demal toog, demal toog.
Kaay toog. Eh, bàyyi leen jàmbur. Toogal. Wuy ma, toogal. Ñoom nañ la bàyyi. Eh, bàyyi leen ko.
Waaw, toogal.
Waa toogal. Waa wuy ma, wuy ma, wuy ma nday.
Bàyyi ma, bàyyi ma, militaire yi.
Eh, dëgg la, ñoom nañ la bàyyi, wax nañ, wax nga dëgg.
Bàyyi ma ma dem.
Waa wuy ma, xanaa bëggoo dem ci sa doom yi ngay wax? Ah nday, bëggoo dem ci sa doom yi ngay wax?
Bàyyi ma laa wax, bàyyi ma.
Waa wuy ma yow.
Bàyyi ma, sama njaboot ñu ngi ma, su ma demee garage naa leen gis. Bàyyi ma, bàyyi ma.
Ban garage lañ nekk?
Oto yi lañ ngeen tatal dawal, bàyyi leen ma tout tranquille.
Ban garage ngay?
Bàyyi ma laa wax, micro bi sedd bi, bàyyi ma, bàyyi ma.
Waa wuy ma, waa indi ma téyel la bool bi.
Déedéet, bàyyi ma, bàyyi ma laa.
Foo jëm? Waxal ak kii.
Day dem.
Da ca rek bu dee Ousmane moom Saraat ak kii yooyu la may jënd ni ma bàyyi tout tranquille, bàyyi ma, bàyyi ma.
Foo bëgg a dem?
Xam nga seen micro yi, seen lii dara safu leen. Militaire yooyu nga xamante ne dañuy saf ñu yor seen kii ciment daan te si ay xaj yooyu si kii bi, ñu ne Baye Ndaw moo ma war a dóor, yow mi yaa ma indi bool bi, moo ma war a dóor fii. Bu dee daf maa war a dóor ne leen foofu ngeen toog ne ma gudd fan, yéen ñëpp doo leen ay nit, ay picc ngeen yëpp, ay lu ñuy wax moo fi daw, ay dërëm lu leen ngeen fi wax. Sama gudd fan ku ko lijjanti di ma bëgg a rey. Paa bi moo ma yéegal si kaw, xaw ma maam ñaar, xaw moo ma yéegal si kaw, moo nar maa jox lu ma faga lu ma takk, joxuma lu ma takk, mu tëdd fii daal di xaar. Yére bii la lañ ma jox, yére bii ma sol, ku ko xool si man di nga ma bàyyi tuuti tranquille.
Waa kan mooy Ousmane? Kan mooy Ousmane?
Bàyyi ma ma dem sama yoon, bàyyi leen ma.
Mooy kan?
Bu dee faatu ngeen, lu leen rey ngeen bëgg, ngeen seen tànk ngeen ñëw, lu leen dox, lu leen son, Yàlla moo fi am, maam Yàlla ngeen fi am. Man bu xam ma bëgg a boyal fu ne di sangu, ñu may ñu ñëw di ma dóor lu ma deful dara. Man bi ba miroo laa doon sëy, damaa sangu ba set dugg sama néegu jëkkër, ku ñëw di ma sonal fi sama njaboot, magum jëmm laa, bët yi may xule dara umpalewu ma. Su ma jógee fi taliba laa jëm, lu ñu fa jëlee tamit tey dina leer.
Waa dëgg la.
Kaa jël sa bool.
Waa dëgg.
Kaa jël sa bool yow.
Yéegalal bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah man de yéen maa ngi rafetlu seen ñëw fii, ndax jigéen ju nekk jigéen nga rek, ndax depuis ay temps ñu ngi koy gis fii. Man mën naa ne presque 2 weer a ngi nii wala mu ëpp ko sax ma koy gis fii, mais moom bi ma ko fi gisee ba léegi sama xol dafa metti trop. Sama doom yi dama leen di wax toujours nañu yekk añ di ko jox, añ baa ngi ni tegu, lu mu soxla daal day ñëw fii, mais ni muy fanaanee ci mbedd mi nii man moom a njëkk a naqari. Ba pare mel na ni dafa wan na lor, parce que fu mu tëdd rek dafay tufli foofu. Te xam nga jigéen bu nekk jigéen nga, xam nga dafa metti.
Jigéen laa am, doom bu jigéen laa am boobu tufli.
Dafa metti.
Kaani foofu sama kër tante moom laa tàmbalee.
Nga gis sa moroomu jigéen nekk ci mbedd mi di fi fanaan di fi yewoo, doo xam li ko def li lan la. Mu metti ñu nag lool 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 lool. Xam naa metti na waa cité bi torop, ba xam naa ba waa cité bi woo leen pour wax leen ne am na ku fi nekk ku jigéen kuy tëdd ci mbedd mi, yaramam dafa neexul.
Mais buñ bàyyee xel li nga wax, dafa mel ni dafa nekk en état.
Dafa nekk en état.
Est-ce que da ngeen di bàyyi xel fii guddi mu fi nit di ko fi fekk wala nu mu demee?
Xam nga guddi moom guddi la, te xam nga bon xale yu góor yi duñ ko fi bàyyi noonu, moom day jaabante dem di ñëw. Amoon na fi ay temps yoo xam ne doon na aw na la ci bunta ba na la di yuuxu, léeg-léeg ñu dégg ko, mais day am loo xam ne dafa metti daal, kenn mënu koo Lijjante.
Est-ce que état bi mu toll nii, bi mu fiy ñëw da ko fee indaale ci 2 mois yi, wala ci biir 2 mois yi nga seetlu ne am na lu ko dal?
Man daal ci biir 2 mois yi daal laa seetlu ne am na daal lu ko dal.
Sama bagage
Xaw ma da ko fi ëndaale, xaw ma ëndaale ko fi, mais daal li mu fi ñëwee nii daal xam naa ne yaramam neexul.
Mais bu dul fii moom daawoo ko gis ci télé bi wala di dajeeg moom wala dara?
Man moom mosuma dajeek moom si tali bi. Man daal dama xëy xëy rek gis ko ci booru bunt bi fële, muy toog fee di toog fee ba mu yàgg mu ñëw di toog ci en face magasin bi noonu. Mais bu ñëwee foofu nag heure añ bu jotee nit ba jox ko mu añ. Waaw, lu mu soxla tamit bu añee ba pare léeg-léeg day jël boolam dem añi fële dal di ñëwaat.
nit daal laa xamee.
Mais fan yii nii fii la ñëw di tëdd.
Sama doom ci dem.
Waaw, comme ni sunu yaay ji waxe, moom nee na ma wax nañ ko ne mas na liggéey ci cité bi. Kër gi nga ko wax ne fi la liggéey ci cité bi, am na ku cité tur bi léegi. Kon dañu fay dem ndax il faut ñu xam nan la fa ñëwee. Ba mu fay ñëw dafaa ñëw nii rek ñu jël ko, wala dañoo xam ay mbokkam, wala naka lañ amee ak moom contact ba tax ñu jël ko mu fay liggéeyee. Ak lii ko dal tey muy wéradi xel gi ba mu génn, est-ce que fa la ko dalee, naka la ko dalee? Kon il faut ñu gis kooku ñu wax. Comme ni ngeen ko gisee, jóge woon nañ fi léegi ngir am ay renseignement ci sunu malade bi, ngir waxoon nañ ñu am na ku mu doon liggéeyal fii ci cité bi. Yàlla def na ne biñ fa demee noonu la demee, mais lu yàgg la loo xamante ba mu fay liggéey dara dalu ko. Nee na bu fekkee liggéey na fa 2 mois daanaka ci la yam, yàggu fa. Après jóge na fa doon liggéeyal soxna chef de quartier bi, après la fa jóge. Mais nag nee na moom xamutoon fan la yaayam dëkk. Waxoon na ko ne yaayam mas na nekk rek ci hôpitalu si Zac Mbao bi, mooy cicatrice bu Caaroy bi, mais mësta xam fan la dëkk. Mais doon na sëy Bambilor, yaakaar naa nee na daana def bu wàccee fii foofa lay dem toggi reer ci jëkkëram. Mais nag mësul laaj ko turu yaayam wala turu papaam. Mais daana wax tamit ne yaay papaam dëkk na cité Dabaax, te niñ ko déggee cité Dabaax du cité boo xam yàgg na trop, kon bu fa dëkkee yàggul. Yooyu yëpp nag ñu ngi koy topp. Leneen loo xamante ne nii dem nañ ba am ko ci comme résultat rek ci sunu malade bi, incha allahu rabbi dinañ ko jàllale ngir ñëpp xam fan lañ mujj ak moom. Di ñaan rek comme niñ ko waxee woon léegi, képp ku gis vidéo bi xam ci moom dara mbaa nga xam mbokkam rek, nag ñu woo ci 77 190 77 67, mooy numéro bi nga xam ne boo ci jaaree rek incha allahu rabbi li ñu bëgg dina faju. Waaw, di gërëm nag ñi nga xamante ne Yàlla def na ne ñooy waa cité bii mu nekk, ndax ñoom ñi ko gis fii am ci yërmande ak suñu yaay booy bii taxaw nga xamante ne saa bu añ jotee wala reer moo koy jox mu lekk. Moom it ñu koy gërëm ci acte boobu, ndax bu ñëpp doon def noonu, ñi nga xamante dañoo am wér di xel te nekk ci mbedd mi du ñu xiif. Waaw, kon ñi ngi gërëm waa cité bu baax a baax a baax a baax, di leen wax ne nañ ñu ko gën a bàyyil xel, ndax lépp luñ ci am rek dinañ fi ñëwaat te bëgguñu koo bàyyi ci mbedd mi. Ñi ngi ñaan Yàlla fii ak suba incha allahu rabbi solution am ban mën koo jëlee ci mbedd mi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.